Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës bokk na ci taw démb bi ak i lorange yu mu jur ci dëkk bi. BRT bi mu di bus rapide transit, fi muy faral di jaar lu ca bari ndox mi da ko nangu, mu jur nag ay jafe-jafe ci askan wi. Ñu bari ci ñoom it di ko ñaawlu. Seen bëgg-bëgg mooy liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci dëkk bi mu ñeel BRT bi, ñu gaaw ci kon mu yemb. Bëgg nañu it ay canal d'évacuation ngir ndox mi bañ di tàggati ci tali bi. Doxub ñaxtu bopp askan way yeewoo ca Ngaay, Pekes, Cilmaxa ak Medina Ndaqaar ñoo ko doon amal. Li ñu bëgg mooy yoonu Ngaay Mexe, Pekes, Cilmaxa, Touba Tul bi nga xamante ne ji kon Touba bi nga xamante ne ji boobee ba léegi liggéey ba ñoo nga ca munta fexe ba yegg. Seen bëgg-bëgg mooy ñu liggéey ko nu mu gën a gaawee, ndax lam leen di jural ci ay coono ak i jafe-jafe kenn xamul nu mu toll. Ñeneen a ngi ñu yëkkati seen kàddu, bëgg ñu dégg leen, mooy collectif gi jaboote ambulant ak tablier yi ci Sénégal. Seen bëgg-bëgg mooy li ñuy def di fu ñu fàkk bëgg faa toog di jaay, ñu jële leen fa, ñu naan ko déguerpissement, nañ ñu ko dakkal. Gis nañu it ne bëgg nañu ñu recaser leen, muy wutal leen fu ñu nekk, former leen. Lu aju it ci wàllu formalisation, bëgg nañu ko jëmee ci ñoom. Collectif gi ab janoo la ci doon amal ak taskatu xabaar yi. Cité Nimzat 2, quartier la bu nekk ci Tivaouane Peulh. Foofee la ñu fa nemmee ko mooy dog-dogi courant ñuy dund ay semaine ngi. Daanaka nag li ko jur mënees na ne seen loxo génnu ci, ndax dafa am ci askano ñoo xam ne ci suuf la ñu wàqi, jaarale fa seeni fil, branché ko ci potoy Senelec gi, muy jur nag ay jafe-jafey courant. Reportage boobu Alioune Dissa Préra ak Ibou Cissé defal nañu ko, dinañ leen ko dégtal ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñuy duggee ak yéen ci yaatal xibaar yi. Taw yi fi jaar ak jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko te jur na ko ci dëkk bi, tax na BRT mu di bus rapide transit, yoon yi mi waral di jaar bari na ci foo xam ne ndox mee ko nangu, mu jur nag ab diir boo xamante ne ji askan yi mënuñoo dem, mënuñoo dikk jaaree ko ci BRT bi, jural leen nit ay jafe-jafe. Seen bëgg-bëgg mooy liggéey yu ñu amal mu ñeel BRT bi ñu gaaw ci ngir mu mën a sotti. Bëgg na ñu wut ay canaux d'évacuation ci Ndakaaru ngir ab taw su amatee ñu ndox mi bañ di sonal askan wi. Reportage Habib Faye.
Li mooy BRT bi. L'électricité et l'eau ne vont pas ensemble.
Image yi ñuy gis wër na ci réseaux sociaux yi. Ci yoonu bus rapide transit bi, ndox yi ña nga fa guus taa, dem beeg dikk bi ñu dakkal ko ndax ndoxu taw yi. Benn bus dematul, ñoom ñii di ko nakarlu.
Liggéey état la, waaw, état bi moo ci mun dara, ñu mënuñ si dara.
Day tardeel dem ak dikk bi, léppay taxaw. Liggéey bi moo pareegul rek, daa jaarul yoon xaj na. Canalisation moo normal, su normal woon du demee noonu.
Waaw, tam non, loolu tam day gàllankoor dëkk bi. Bu taa yenn tay BRT du daw, te BRT bu dawul tamit, xam nga circulation day gën a métti quoi. Ndox bi yëpp dëggal tali yëpp ndox ak leneen ak leneen, day gën a métti si ñun quoi.
Moom mi taxaw fii ne bu tawee ba pare am na yeneeni pexe ya muy def ngir mën a dem fa mu bëgg.
Man daal bu tawee ma toog, su départ ma départ. Loolu daal yaakaar naa ne daal nañ ñaan yokkute. Kon ñoom bu ñu taxawee rek, li gën si ñun la ñuy seet ak li gën si ñoom.
Waaye teewut ñuy woo gouvernement bu Sénégal mu jeexal chantier yi nga xam ne noppeegul jëm ci BRT bi ngir jafe-jafe yi ñuy dund bu tawee ba noppi mu bañ a amati.
Loolu xalaat naa ko barka démb rek, maa ngi koy wax naan dañ waroon def ay panneaux si suuf, si kaw peut-être doon pavage yu am espace, ndox bi mën a dem. Il devait penser à ça avant.
Saa buy taa fii nii, ah, état moo ko defar de. Waaw, parce que sànq surtout côté bi nii, waa Sacré-Cœur 2 ñoo ubbi seen fosse bi, ndox bi di ñëw. Sànq oto ba ñëw taxaw manque ko, moo tax léegi tane na quoi.
Xanaa ñu jëm ci di pexe rek defaraat fii ba mu baax rek. Fii moom ni mu mel nii rafetul, surtout BRT bi nu mu mel, macha Allah, moom dañu waroon defar fii rek ba mu baax.
Ca yoonuk BRT bi gis fa lii di ay canaux d'évacuation doon na lu jafe, te loolee sax jur na ndox yi di taa ci tali wii.
Ñoom ñi wax li ni mel mu doon loo xamante ne ëlëb na lool xeluk ñay yeewoo ca quartier yi nga xam ne foofee la BRT bi di jaar.
Des ba léegi ci wàllu dem beeg dikk bi, accident yu bari yu ñu nemmee ko ci kaw tali bi, ministre bi ñu dénk wàllu transport di Malick Ndiaye xamle ci ay matuwaay yuñ ci bëgg a jël. Ci diwaanu Ndar jox nañ kàddu gi ñi yëngu ci wàllu transport. Ñu bari ci ñoom rafetlu nañu ko, lu ci mel ne liñ ne dañuy contrôler chauffeur bi nekk ak waxtu yi ngay dawal. Ñu ne loolee war naa mën a wàññi accident yi, waaye ab lu mu ci mën di doon nag, tali yi moom warees na koo defaraat, ndax lii jur accident yu bari yi loxom génn ci, mu di tali yu bon yi ci réew mi. Reportage foofee ca Ndar, Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Daani ko ay fan a ngi ni le ñi nga xamante ni ñooy chauffeur yi la ñuy waxtaanee moo jëm ci wàllu mesure yi nga xamante ni état bi nett na ko jël ngir ñi nga xamante ni dañuy dawal ñuy xool seen temps de repos ak diir bi nga xamante ni itam dañ koy dawal. Loolee sax ñu mën ci teg ay sanctions. Bu dee Modou Kane la di chauffeur, moom jàpp na ni tali bi la ñu war a wax ndax xat bi mu xat, bu fekkee ni sax dàqul ni léegi saa chauffeur yi nelaw bi ñuy nelaw mooy tax accident yi di am.
Non, loolu mën na wàññeeku, accident yi mën na wàññeeku, mais nañ ci jiital Yàlla suñu Borom rek, ndax am na lépp lu mën a xew mbiru suñu Borom moo si nekk. Chauffeur mën na nelaw si tali, mën na ñàkk bañ a nelaw. Boo sonnee te wàccoon mën nga nelaw, mais sooy dawal ba gëmmentu, war nga mën a yëg nga ni yow sa yaram gëmmentu nga, da nga war a wàcc dem dallu ji, noppalu ji.
Ibra Niang moom li mu gis mooy chauffeur mën a toog bisu lëmm di dawal, mu gis ni nag kon loolu mën a nekk ki jafe-jafe.
Chauffeur mënu ko toute la journée, chauffeur mënu ko diju, parce que boo diju woon fii tey jëm Tamba, xanaa boo demee ba Kaolack di nga pause, añ, jàpp, julli, toog tuuti dem.
Ak màggal bi nga xamante ni jëm nañ ci, ñu ne ci garage bi ñu fekk leen fii, ñoom seen i gis-gis mooy ngir l'accident yi mën a wàññeeku, police yi ñoom seen i bopp ñoo waroon ñëw ñu xool oto yi ba pare benn bu ne soog a daw.
Màggal Tuubaa bi des na 2 fan, 3 fan. État bi dafa war a indi ay homme de tenue, ñu xool oto bi ñaata nombre la yeb, oto bi si boppam ñu xool ni ba am na pièce complet, ñu defal ko benn papier boo xam ne du taxawaalu si yoon wi. Waaye loolu te oto yi si boppam mooy chauffeur yi am nañu ñoo xam ne am nañ défaut.
Ak màggal gi nga xamante ni jëm nañ ci, lii mooy seen message yi nga xamante ni yëkkati nañ ko jëmale ko ci chauffeur yi.
Dama wàññi li ñuy dox, dem si jàmm, màggal si jàmm, ñëw si jàmm daal, loolu lañ bëgg ñun waaw.
Jamono ji tali bi di faat ay bakkan yu bare tax na nag chauffeur yi nga xamante ñoo nekk ci diwaan Ndar Géej, ñoom ñenn ñi nee nañu rafetlu nañ mesure bi, waaye nag ñenn ñi nee nañu lu jëm ci wàllu mesure yi nga xamante ni état bi natt na ko jël, loolee du mën a tax benn yoon l'accident yi wàññeeku.
Lu jëm ci ndaje mi ñu doon amal ci Ndakaaru, doon ci waxtaane wàllu transport ak it waajal assise transport yi ñu ci yemal, secrétaire national bu syndicat des transports routiers du Sénégal àdduna jëme ci sanction yi nga xam ne wax nañu ko ngir ku fi defati accident. Waaye nag nee nañu dañoo fàtte la cay doon responsabilité état ci accident yeeg li koy indi, bokk na ci ay tali yu bon, ay infrastructure yu tegewul ci yoon. Alassane Ndoye mooy secrétaire général national bu syndicat des transports routiers du Sénégal. Ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Abdou Diouf Diagne.
Lu jiitu tey waxtaan waroon na am, parce que li tax ma ni waxtaan waroon na am, màggalu Tuuba 4 jours moo ci des, mu woote ci état généraux boo xamante ni bi bu ñuy waajal, mu doon lundi, mardi, mercredi ba jeudi, màggal di vendredi. Murit bu mel ni man moom, ministre bi mënuma fee téye. Waaw, dañuy dem Touba bu soobee Yàlla, parce que nag mënuñu dal bi ngay dal am ndox wala amuñu fu ñu dal, nga toog fii di waxtaane mbiri transport. Am na solo lool, waaye du temps bi. Bi ci des mooy damaa dégg mu wax jël ay matuwaayam. Moom wax na ni li muy def kenn mënu ko ko tee def, waaye est-ce que li keneen di def ndax mën na ko ko tee def? Yàlla moo ko kartanal nag, waaye man ni ma ko déggee ku wute na ak kilifaam. Jomaay moom ku yaru la, koo xam ne même ku àndul woon ak moom sax ab yaram mën naa tax nga ànd ak moom, mais nag kon na roy ci kilifaam. Waaw, bi ci des mooy su fekkee nee na waxtaan na ak acteurs yi transport yëpp, muy chauffeurs yi ak transporteurs yi, waaye chauffeurs yi ak transporteurs yi dañoo am ay kilifa, waaye dégguma mu ni waxtaan naa ak syndicalistes yi. Kon moom dafa ignorer syndicalistes yi.
Màggalu Tuuba gi ak dem beek dikk bi, saxaar gi bàyyeekoo Kees di dem Ndakaaru départ na bi ci njëkk tey ji ca gare ferroviaire bu Kees. Lu aju ci jafe-jafe yi ñu doon nemmeeku nag ci wàllu billet yi, loole lijjanti nañu ko ba jël ci ay matuwaay ngir mën a gunge taalibe yi bëgg a dem Touba jaaree ko ci saxaar gi ñu mën a dem. Kàddu yi leeral yu Abdou Khadir Jeylaani Diop la ñuy déglu, bokk mooy coordonnateur Bi gàlloo lépp lu jëm ci voyage ca Touba jaare ko ci saxaar gi. Ñu déglu ko, kii taataan kàddu yi mooy Cheikh Anta Diop, caméra Sey Latir.
Yëpp yemb na. Premier train bi jógee Diamniadio war a dem 9h, bàyyi ko na fi léegi, yóbbu client wu première classe ak deuxième classe yi. Donc ci turu directeur général monsieur Omar Amadou Sow, directeur général Grand Train du Sénégal bi nga xam ne mooy sunu njiit, ci ndigal yi mu ñu jox, ñu ngi sant Yàlla parce que matale nañu premier départ bi. Mi ngi noonu bàyyi koo fi di dem Touba, yóbbu client yëpp. Macha Allah, Yàlla def na ci jàmm ba amuñu ci benn problème. Ah, beneen bi tamit ñu ne rek Grand Train du Sénégal, comme nu mu ko baaxoo di def rek, ah, ñi ngi yóbbu client yi ci maanaam ci lu mucc ayib, billet yu mucc ayib, du am amul benn tolof tolof, macha Allah. Pour le moment, ñaan Yàlla mu yeggaleeg jàmm, ndaxte saxaar rek moo mën a jël nit yóbbu ko ci diggu dëkk bi bu événement yu mel nii, maanaam xew-xew yu mel nii amee. Saxaar, ku ne xam na ni bu commencé moom, nit ñi buñ ko gisee moo leen gënal, ndax fi mu ne nii billet yi danaa sax jeex. Loolu mooy wane ni nit ñi saxaar moo leen gënal.
Des ba léegi ca diwaanu Kees, waxtaane doxub ñaxtu bi nga xam ne askan way yeewoo ca diwaanu Ngaay, Pekes, Cilmaxa ak Medina Ndaqaar amal nañu ko. Li waral dox bi nag mooy dañu bëgg daal tali yi nga xam ne ñu ngi koy tabax mu dox diggante Ngaay Mexe, Pekes, Cilmaxa ak Touba, ñu taxaw ci liggéey bi ba mu jàppandi, ndax ba ñu ko tàmbalee yàgg na. Nee nañu 2021 ba léegi yëfee demul dikkul. Seen bëgg-bëgg nag mooy ñu liggéey ko mu sutti, ndax li muy yàqal askanu Kajoor boobee, Kajoor woowee bëri na. Cheikh Anta Diop lañ ci yàndal ci ay leeral.
Ñu ngi duggoon ci ay kaaru njaganjaay, ay clando, jaar ci kaw yoon wi jóge Ngaay Mexe wutali Cilmaxa. Daanaka fu ñu jaar askan wi génn di leen tàccu. Ñoom ñii de jóge woon nañ Medina Ndakaar, Pekes, Kul, Ñaaxeen. Benn bëgg-bëgg rek la ñu am, mooy ñu defaraat tali bi.
Année 2021, maanaam 3 at ci ginnaaw, tali bi nga xam ne dafa jóge Ngaay dem ba Cilmaxa, entreprise bu ñuy wax Sotracom daf ko xolli woon, tàmbali woon fi ay liggéey. Waaye nag li ñu ci gën a bett, bi ñu demee ba année 2023 di jeex, entreprise bi dafa ñëw jël bagage yi mu fi amoon yëpp ak i dëbësam delluwaat, te loolu jaaxal population bi lool. Loolu de indi na métit bu tar ci population Kayor des profondeurs.
Meeru Ngaay Mexe nee na kilifa yi di doog a toog war nañoo gestu bu baax waa Kajoor.
Nit ñi amatuñu benn pexe lu dul wax gouvernement bi, son excellence le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre et toutes les autorités, particulièrement le ministre des infrastructures, pour que ñu ñëw xoolal seen bopp, mais nag taxawu askan wi ci tëli bi pour que ñu defar ko nu mu gën a gaawee, ba suñu jigéen ñi nga xam ni poste de santé yi ñuy jógee yëpp, poste de santé bi ñuy ñëw hôpital bi mooy Ngaye Mékhé. Te xam nga ni ku bëgg a wasin jaar ci tali bi, bala ngaa egsi di nga ñàkk sa bakkan ba sa doom. Comme bi nga xam ne aussi mooy jóge fii ci réew mi di jaar biir Kayoor di dem dëkk bi nga xam ne mooy deuxième capitale économique du Sénégal di Touba, comme googu dem na.
Taw yu bëri nag wadd fii ci Kajoor tax na tali bi jóge Ngaay Mexe jaar Cilmaxa ba Touba Mbàkke kenn mënatu fay jaar.
Collectif gi jaboote marchand ambulant ak tablier yi ci Sénégal nee nañu nañu dakkal déguerpissement gi ñu leen di def. Sonn nañu ci, tàyyi nañu ci. Tey nag la ñu gën a taxaw ngir défendre secteur ba ñuy yëngu. Bëgg nañu ñu dimbali leen, wutal leen fu ñu dem, tubaab naan ko ñu recaser leen. Wàllu formation ak formalisation it bëgg nañu taxawu leen. Collectif gi ab janoo la doon amal ak taskatu xabaar yi, ñoo ngi ko doon defee ca Tëngéej. Ba ñu paree, kii di Dame Badiane mooy coordonnateur bi, am nay kàddu yu mu ci dénk Abdou Diouf Diagne.
Ñoom nu ñu doon bañee ku leen noot démb, ñun noonu la ñuy xeexee pour bañ ko ñu noot. Te moom président Ousmane Sonko dañ koy fàttali na ko démb, ndax dana wax ne askan bi laay waxal, SONES bi waxutoon enseignants yi de, waxutoon mag ñi de, ndaw ñi doon wax. Ndaw ñi, projet bii nga xam ne porté nañ ko, est-ce que da ngeen a bëgg nangu ku leen ko xeñ? Ndaw ñi ne ko déedéet. Ñu koy wax ne ko ndaw ñii nag, ndaw ñi bëgg jàmm lañ, ñu bëgg liggéey lañ, waaye dañ koy wax ne ko ñun lii nga xam ne commencé nañ ko pour war ko def muy rassemblement bi, incha Allah danañ ko def ci nii, danañ ko def ci nele, ak ci nuñ ko mën a defee ne dañ ko def, ndax suñ liberté nag daf ñoo gën a lépp, te ragaluñ tam ko ñuy tëj kaso. Su fekkee ne am na kenn kuñ ci tëj kaso nag, xam ne ñun lay doon, te ju fekkee ne dana am kenn kuñ ciy jël ñàkk bakkanam na, xam ne ñun lay doon. Waaye li ñu soxal rek mooy marchand ambulant yi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, nañ ko teggi. Nit ki boo na ko jugal fii, bala nga ko wax jugal fii, li nga war a njëkk a def mooy kaay leen ñu waxtaan.
Te bu fekkee ne da ngaa bëgg régler ab dëkk nag, wala nga bëgg a régler benn SONES, te nga ne ñu responsable yi nga xam ñoo nekk ci marché bi ngay dem waxtaan ak ñoom, boo ne damaa bëgg a jàppale SONES bi ci li ñuy def, wax dëgg yàlla danañuy jaaxal. Léegi nag xool yi nga xam ne ñooy jiyee ko fi Sénégal dem ci gaal yi, bu ñu demee ni ñu leen di acquérir foofu, pourquoi mënuñ leen ko acquérir seen dëkk? Suñ leen ko acquérir yoon seen dëkk ñu toog fi. Loolu la ñuy tirer attention pour état bi fi nekk ñu bàyyi xel ndaw.
Nimzat 2 quartier la bu nekk ca Tivaouane Peulh. Askan wi daanaka ay semaine ngi ñuy dund ay dog-doge courant. Li waral dog-dog yi nag, nee nañu bokk na ci branchement yu ñu def te tegewul ci yoon. Ñu bari ci askan wi dañuy gas ba mu xóot, jaare la cay fil, dem wikk ko ci fiili Senelec yi ngir mën a am courant. Di loolu yoon da koy tere, mu jural leen sax ay jafe-jafe. Loolu nag tax na ñu bëgg ñu dimbale leen ci, rawatina ci jamonoy nawet bi, ndax buñ ci waxul fii li courant yu ñu dugal ci suuf ci anamu tegewe ci yoon moom mën naa jur musiba. Reportage foofee ca Nimzat 2, Alioune Dissa Prera ak Ibou Cissé.
Quartier Fati Nimzat 3 mu ngi nekk ci commune bu Tivaouane Peulh. Ci gox bi nag ñu fa dëkkee nekk ci ab situation bu dangereuse boo xam ne ay branchement électrique clandestine moo leen ko jural. Ay fil yoo xam ne si biir suuf si lañ koy jaaxale, rawatina ci nawet bi ñu nekk.
Bi mooy ay clandestin ñoo doon def ay branchement. Loolu moo indi coupure yi nga xam ne toujours kenn du mun a nelaw, matériel di yàqu, agression di am ci quartier bi. Donc loolu bëri na fi, mais ay nit yi dëkk ci quartier bi, parce que ñoom bu ñu koy def du ma ko yëg, guddi lañ koy def, jël seen ay électricien ñoom ñi koy monter. Du ñu ay agent Senelec de, ay électriciens yi nga xam ne ñoom ñoo koy tànnal seen bopp di ko raccorder, toujours courant di couper, bagage di yàqu. Loolu est-ce que wër na?
Su guddi jotee doo mën a dem fen, doo mën a jëndi dara. Sa ventilo loo mën a def ci congélateur dafay yàqu. Ci wàllu sécurité, xam nga fii boo xoolee agression bi moo fi ëpp, moo fi ëpp.
Dañoo yor ay xale, ay jigéen lañu, ay jaan dafiy génn, agresseurs yi dañ fiy dugg, dañuy jël sunu alal.
Ay installation clandestine yoo xam ne guddi gi la ko say-say di def ba tax gox ba dëkkee ay coupure, te coupure yooyu tamit mooy tax agresseurs yooyu tere leen nelaw.
Muy quartier bii Fati ak quartier Bara Sall, ñaari quartier yëpp dañu am ay gasuul. Gasuul yooyu ñoo indi ñu ñoom mënatuñu am courant. Day de un dañu am chute de tension, de un, de deux courant bi day coupé heure de pointe mooy 22 heures. Teg ci comme ni ma waxee, gasuul dafa nekk ay risque, mun na rey nit, mun na rey mala, parce que suuf si bu nekk suuf, ñun dañu am lu ñuy wax résidu yi, c'est-à-dire lépp luy déchet, c'est-à-dire muy ci courant day wàcc ci suuf, day jaar ci terre bi wàcc ci suuf. Bu nekkee phase bi nag mi ngi à la terre, pôle bi dafay nekk, day nekk moom, loolu dafay indi problème transfo, mooy yàq transfo yi. De deux, phase boo xam dañ ko def ay fil yoo xam ne adapté wul, ay fil yu baaxul, tëral ko ci suuf, fil yu war a nekk ci kaw nga tëral ko ci, nga suul ko ci suuf, suul ko ay nit, xale jàpp ko, courant bi lakk rey leen, li ñuy wax Senelec wax nawet bi. Donc ay danger yoo xamee ne ñu ngi koy risqué, yoo xam ne danger yooyu ay permanent la.
Tey ñu dëkkee ca quartier Fati Nimzat 3 ñu ngi dëkk ci inquiétude boo xam ne branchement clandestine yooyu mu leen ko indil, ndax seeni mala ak seeni doom dañoo nekk ci danger, ndax fii lii dañ ko suul ci biir suuf si, rawatina ci nawet bi nga xam ne suuf si dafay xel di tooy.
Waxtaane leneen jëm ci waykat bii di Sidi Diop. Mandat dépôt nañu ko, mu di ginnaaw bi ñu ko defaree tey, defeeree tey jii ca parquet, dogalub mandat dépôt ko, mu di yóbbu ko kaso. Moom la yoon jël ba jamono ba kon ma nga yóbbu nañu ko kaso moom Sidi Diop. Fàttali ne démb la ko yoon tegoon loxo, ndax nee na dafa yoroon oto di ko dawal te yor woon permis, oto ba it amuloon assurance. Moom Sidi Diop nag, ginnaaw bi ñu ko mandat dépôt yóbbu ko kaso, kon war nañ ko àtte altine jii di ñëw ca tribunal flagrant délit. Abdou Karim Gueye, ñu naan ko nitu dëgg, moom it bokk ci ñuy tegoon loxo ca buntu ambassade bu Ukraine, doon demoon doon manifester. Mujj nañ leen bàyyi nag, waaye démb ci guddi lañ leen bàyyi.
Li ñu doon ñaawlu nee nañu bokk na ci base militaire français yi ci Sénégal. Ñaawlu nañu déclaration bi nga xam ne ambassadeur Ukraine def na ko, di déclaration yoo xam ne dafa mel ne daal luy kañ ak a dooleel wàllu terrorisme, mu defee ko fii ci réewum Sénégal. Dem bay wax ne kon am réewum bokk na ci ñu sàkkal pexe ay soldats yu fekk baax Mali. Ñu ne it ñi ngi gën di jàppale kon réewum Mali ak askan wa. Abdou Karim Gueye, ñu déglu ko ak Fatima Touré.
Dafa am ay bis yi weesu, yàggu dara, benn attaque terroriste bu metti bu dal suñu frère maliens yi, soldats maliens yi am ci perte yu métti métti métti. Alors bi loolu amee itam, ñu gis ambassadeur Ukraine bu Sénégal génn daal ne moom manifester, taxaw, wane boppam, wax ko, publier ko ne moom dafa dimbali ay terroristes pour ñu rey suñu frère maliens. Alors loolu bi mu amee itam, ñun en tant que panafricain, en tant que activiste, en tant que sénégalais, nga xam ni su diggante ak Mali dafa yàgg ratax, yàgg rafet, ñu gis ni loolu saaga la ci ñun. Alors ñun ñu dem fa démb doon dugal benn courrier di ñaan pour mu génn suñu réew, ndax Sénégal soxla fi terroriste, parce que moom dafa nangu, dafa déclaré terroriste am, nekk terroriste am. Alors bi mu amee, bon, li ci xew-xew ci, alors gendarmerie ñëw interpellé ñu. Bi ñu interpellé de 17h30 à 23h, ñu ngi woon foofu noonu gendarmerie Ouakam. Alors li ci am solo rek, message bi ñu ciy wax mooy pour ñu xam ni am na front bu juddu d'abord, comme ni mu fi yàggoon nekkee, boo xam ne fi ñoo taxaw pour xeex nooteel, pour xeex impérialisme mooy nooteel. Bi loolu amee itam, ñu xamal leen ni ñun ay suñu frères maliens, ñu du ñu nangu mukk mukk, moo xam nasaraan la, moo xam OTAN, occidentaux yi ñëw di dugg suñu diggante suñu frères maliens, ndax ñu li ñuy prôné mooy Afrique nekk benn réew, rawatina nag Afrique de l'Ouest. Ànduñu benn gouvernement, ànduñu benn parti politique. Li ñu nekk rek mooy des sentinelles, des activistes qui prônent l'unité africaine.
Xëy nañu tey jii ci Ndakaaru am ndaje mu dajale woon ay député ñu fare ci société civile bi ak it ñu yëngu ci collectivité territoriale. Lañ ci doon waxtaane mooy fexe ba daal lijjanti luumaate gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci réew yi, dëkk yi nga xam ne fa ñu nekk. Kon dafa am ay recettes yu fa war di jóge ci secteur extractif, te lañ ca war a jariñoo duñ ci jariñoo. Ne si def ba loolu dakk moo waraloon ndaje mi. Am na kàddu leer yu ci Moundiaye Cissé yëkkati, fàttali ne mooy directeur exécutif bu ONG 3D. Moundiaye Cissé, ñu déglu ko ak Alioune Dissa Préra.
Booy xool ci dëkk yu bëri, dañuy dooleel collectivité territoriales yi, nguur gi di leen transférer ay alal. Boo demee dëkk bu mel ni Maroc, li nguur gi di jëlee ci keesam di ko jox ci collectivité territoriale mat na 30 % li muy collecté ci recette. Fii weesuwul 5 %. Donc li ñuy jógee ci nguur gi di dem ci collectivité territoriale déjà néew na, mais malgré néew na, pour ñu jot ci problème la, ndaxte booy xool ci wàllum ressource extractive, nguur gi day jël recettes yi nga xamante ne entreprise yi ñoo leen koy jox pour collectivité territoriales yi, war leen ko delloo ñoom, mais du ko def. Booy xool 2019 la ñu mujjee jël xaalis boobu jox ko collectivité territoriales yi, te li ñu leen ci waroon jox ni mu néew néew sax, joxuñu leen sax genn wàll gi. Loolu la ñu ne injustice la bu collectivité territoriales yi dund, loo xam ne war nañ ko corriger. Te nuñ koy corriger mooy waxtaanee ko mbur ngir nguur bi bees bi ñëw, nga xam ne jàpp nañ ne ñoom dañu war a jubal jubbanti, ñu xool ñoom nan la ñuy jëlee problème bi, def ko seen problème, ba nga xam ne collectivité territoriale yi nga xam ne nguur gi mu ngi koy mobiliser ci recette ci seen tur, mu mën a yegg ci ñoom. Loolu dong la.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Sant leen, gërëm leen. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.